Télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire bi mooy wane fi nga mëne ndax ñëpp xam Ladoum TV mooy sunu télé. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal fii ci Ladoum TV. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal.
Aywa mbokk yi, ba tey yéen a ngi fii ci biir forêt 2022 ci box 30 31, bergerie Abdou Fall Baf lañ koy wax. Mën nañ ne mooy borom ñetti trophée yi ci benn ngoon. Macha Allah, Yàlla na ko jik. Nous lui disons tout simplement félicitations à bon notre très cher frère, ndax xam nga ni contentement bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, mu nekk lu neex lool ci xol. Abdou, félicitations, Yàlla na la jik. Noo dundee sa foire?
Waaw, foire bi nag maa ngi ko dundee ak mbégte laa ko dundee. Mu nekk bis boo xamante ni yàgg nañ di ko wàcc, ñi doon wax naan dina am, ñi naan du am. Kon suñ demee ba mu am rek, kontaan lañ ci def. Contentement bi nag, li ko gën a yokk nag mooy bi ma ñëwee, Yàlla suñu Borom wërsëgal ma, ma am ci ñetti trophée. Loolu nag bànneex la boo xamante ni wax dëgg si Yàlla, mën naa wax ni am na fu mu tàmbali mais amul fu mu yem, ndax séntu woon naa ko am trophée yi. Mais boo séntoo li nga doon séntu, Yàlla suñu Borom wërsëgal la nga am ko, da ngay santaat Yàlla suñu Borom. Te wax dëgg si Yàlla, mbégte rek moo waral loolu. Kon nag sant nañ ci Yàlla suñu Borom bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu Borom it mu dolli ñu bu baax a baax.
Aywa, Yàlla na la jik Abdou, mu nekk ndam loo xamante ni ndam lu sedd guy lay doon. Ñi di la wax nag, bi nga paree pour exposer, nee nga pare woon nga, xaaroon nga ay ndam, mais lan nga indi woon? Yan xar nga indi woon pour xaar ndam yooyu noonu?
Waaw, xar yi ma indi woon, waaw, mooy sujet yi nga xamante ni gis nga leen, comme ku mel ni kii Matador, di wax ni élevage ah na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Matador fi mu bokk rek jar na élevage bàyyi ko xel. Nekk doomu Grand Rane, Grand Rane nekk doomu Magistrat, Magistrat nekk doomu Cheikh Diop. Yaayu Matador nekk Diagne Naar, Diagne Naar nekk doomu Tabara, ak Tabara nekk doomu Fesman ak Boy Séeréer. Voilà, Fesman nekk doomu Jayna ak Ñaa. Père Daouda Gueye, yaakaar naa li may wax yaa ma ko gën a xam, yaa ma ko gën a maîtriser li nga may laaj. Foofu la Matador bokk. Matador, deret bi nga xamante ni mooy daw ci moom, Cheikh Diop mi ngi daw ci moom. Cheikh Diop, ku ko wax, wax Magistrat, wax Grand Rane. Deretu Linguère mi ngi daw ci moom, Linguère bi nga xamante ni moo jur Grand Rane. Deretu Gelawaar mi ngi daw ci moom, Gelawaar bi nga xamante ni moom moo jur Jaañ Naar. Kon kii xeetu deret yi nga xamante ni nekk na ci moom. Ah, ma fàtte yi tamit, séeréer bi mi ngi daw ci moom, te séeréer képp ku ko wax, wax LCS lii fooram, wax dëgg si Yàlla mi ngi daw ci moom. Kon kii bu la juralee góor, bu la laalalee ci Magistrat nga kontaan, bu la laalalee ci séeréer nga kontaan. Déedéet, ndax li waral loolu mooy maam yi am la, maam yi am yëpp maamu pujum lañ, wax dëgg si Yàlla. Ndax boo nee Gelawaar, vice champion Saladam la. Boo nee Fesman, vice champion Saladam la. Ah, Aïcha bi nga xamante ne waxuma ko woon tamit aussi champion Saladam la. Booy séeréer aussi champion Saladam la. Kon ki lim boole ci Saladam, wax dëgg si Yàlla, macha Allah, li ñuy wax naan doomu ñay moom bu ko ñaanal rëy, ñaanal ko gudd fan. Na ngeen ko ñaanal rek gudd fan, ndax gëm naa ne bu guddee fan élevage dina ko dégg. Lu leer laa leen wax, bu guddee fan élevage dina ko dégg. Ma ci sant nag ki nga xamante ne moo ma ko jox, ndax am na yenn sujet yoo xam ne ki la koy jox daf la yéene. Ndax li may wax, Amadou Ba mii mën na ma seede. Benn samedi laa toog, Abou Kane woo ma, xar bi juddu nekk mbote, mu woo ma ne ma juddul naa benn mbote de, doo ñëw xool ko. Dama dem xool ko rek, bëgg xar bi, jënd ko. Bi ma ko jëndee, ñëpp ne da ngaa jël risque, lan moo tax ngay jënd mbote boo xamante ne xamagoo fu mu jëm? Mais boobu li ma xam mu composé Matador dal na sama xel ba tax ma jënd ko, ak yéene bi nga xamante ni nit ki am na ko ba woo ma te laaju ma ko. Yéene boobu rek tax na ma jënd xar bi, wax dëgg si Yàlla. Te bi ma ko jëndee ak tey gisuma lu ma ci regretté, ndax yóbbu na sama élevage foo xamante ne wax dëgg si Yàlla fu sori la. Waaw, kon nag di wax ni dañuy doog a tàmbali rek, nañ ko ñaanal rek wér. Su wéree rek, gëm naa ni élevage dina ko dégg. Femelle bi gagné, kooku doomu Pam Ndaw la. Pam Ndaw doomu Abdou Fall. Sama benn grand bu baax bu ñuy wax Birane Gaye, moom it moo ma ko jox ci bi muy xale quoi. Waaw, la ma ko jox bi mu nekkee mbote, la ma ko Birane Gaye jox. Birane Gaye moo moomoon Pam Ndaw, Pam Ndaw nekk doomu Abdou Fall. Voilà, Pam Ndaw aussi tamit boo ko xoolee moom tamit aussi, Pam Ndaw aussi tamit boo ko xoolee moom tamit aussi, moom moo nekkoon quatrième Saladam. Mu nekk mâle boo xamante ni mâle bu amoon doole la, bu amoon LCS.
Wax dëgg si Yàlla, kon kooku tamit su yéegee pujum, doomam ñëw fii yéeg pujum, wax dëgg si Yàlla nekkul lu ñu bett, lu ñu gëmoon ni loolu war na mën a am la. Looloo waraloon nag suwaawu ñu dugaloon femelle bi. Agnelle bi moo jël première ji bi. Way, agnelle bi moo jël première. Agnelle bi mooy Yacine Gaynde. Voilà, li waral Yacine Gaynde bi nag, dama am doom bu jigéen nag, li naan am doom bu jigéen bëgg ko lool nag. Yàlla suñu borom dogal, xam nga, xar bi juddu di jigéen, ma tuddee ko ko. Voilà, daanaka ci xar bi la jàngee wax, moo waral ma tuddee ko xar bi, tuddee ko Yacine Gaynde. Kii nag Luc Nicolaï moom ma joxoon yaay ji, fekk mu porté ko moom. Yàlla suñu borom dogal ma jël ko ci Luc Nicolaï. Ma ci nuyu di ci sant bu baax a baax grand Modou Mbaye, di ci nuyu tamit Fallou Ñing, di ko ci sant bu baax a baax, ndax Fallou Ñing moo defoon choix bi ba Yàlla suñu borom dogal ma jël yaayu kii mu ñëw wàcce ko. Yacine Gaynde nag, comme ni ñu koy waxee rek, li waral ñu tuddee ko Yacine Gaynde, ah, gaynde moom gaynde rek lay doon, ndax kuy sa baay ñu ni gaynde, kon bu juree doom nu mu mënti tudd rek gaynde la war a sant. Loolu waral ñu santale ko gaynde, muy Yacine Gaynde. Yàlla suñu borom defal ñu ci ndam nag, mu ñëw. Wax dëgg Yàlla, ñu doon séntu ci moom it ñu gis ko, ñu am ci yaakaar ci moom, dugal ko mu ñëw jël miir. Kon nag kii moom dañ ciy sant bu baax a baax, di sant gaa yëpp, di leen jaajëfal.
Tey nag li des ci champion yi nekk ci sa kër, ndax ñetti trophée ku ko raafale ci benn ngoon, li leer mooy yow li nga yor ay champion lañ ak ay champion ba mu jeex. Loolu yëpp liñ naan li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Émission lay doon fi ma jaar, dañuy ñëw nag, jot na sëkk ñu daal di koy def présenté gars yi élevage bi nga xamante ni moom la bergerie Abdou Fall di baf di def ci élevage du Sénégal. Loolu yàgg, yaakaar naa yàggatul dara, mais wax ñu numéro téléphone bi nga xamante ni ku la soxla ci la la mën a jotee.
Waa Jibi, may kontaan nag bu baax a baax a baax ci émission boobu nga xamante ni Yàlla suñu borom dogal na yàgg ko bëgg a def, ah, te Yàlla suñu borom dogalagu ko. Te it di wax ni loolu yëpp ñun suñ njariñ la, ndax ki naan la kaay ma génne la nit ñi xam la, kooku wax dëgg si Yàlla di la ci topp, ndax éleveurs yi bari na mu la koy wax, yéene la, yéene boobu nag gis nañ ko. Kon bis ni ki tey rek dañ la koy nangul, di la wax ni la heure boo jekkee rek di la wax ne jekk na, parce que li waraloon boobu la ñuy xaar lu mel ni lañ doon xaar, ndax bëggoon nañ ni heure bu ñëwee boo ñu laajee ñu mën la tegal, wax la loo xam lu leer la, loo xamante ni suñ ko waxee boo da nga ciy daal di teg sa bët. Loolu moo waraloon boobu ba léegi rek ñu doon wax nañ xaar suba, ginnaaw suba, loolu la woon rek. Mais bis ni ki tey moom pare nañ, parce que soo demee benn foire, Yàlla suñu borom may la fa trois trophées, war nga sant Yàlla suñu borom bu baax a baax, war nga jot na foo xamante ne nit ñi xam la. Te kon yow ci tànk yooyu ngay dox, kon loolu dina si jaajëfal bu baax a baax. Abdou Fall nag, maa ngi dëkk Yëmbal benn baraak, ci ginnaaw centre américain bi. Boo jugee Yëmbal di ñëw, boo jógee station Yëmbal di ñëw, avant centre bi, premier mbedd à droite, foofu ngay jàdd, premier angle à gauche nga jàdd, première, deuxième, troisième kër mooy sama kër. Su fekkee da nga jógee yoonu Malika di ñëw, boo passé marché bi, premier angle après centre bi sa gauche ngay jàdd, premier angle à gauche encore nga jàdd, premier kër, deuxième, troisième mooy sama kër. Numéro téléphone bi nekk 77 546 63 41, 76 758 36 36. Di gërëm Ladoum TV, di leen wax ni leen wax dëgg si Yàlla amoo leen moroom ci chaîne télé yi nga xamante ni ñi ngi fi. Di leen ci jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom seen yokkute, ndax yéen seen yokkute, yokkute éleveur yëpp la. Ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Ku lim doo matal, mais yow Jibi moom maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal, yaa xam li nga bëgg sa xol, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal, defal ko mboolem éleveurs yëpp daal. Kontaan nañ lool lool lool. Am na nag loo xamante moom maa ngi koy roy ci yow, mais di la ci jaajëfal.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire.